Ak jàmm mbokki internet yi safo di seetaan Buzz M TV Sénégal, cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen ñuy topp saa su nekk di fi taataani xibaar. La chaîne des patriotes, comme d'habitude, n'oubliez pas de vous abonner, de partager, liker, des commentaires. Mbokk yi, dañuy ñëw si vidéo bu ama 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 am solo, jàngat yi nga xam ne Sa Ndiogou daal dina koy amal ci sortie bi Bécaye Mbaye def gannaaw mu wax ne nag ba mu demee Maroc daal la mu fa gis gisu ko Sénégal, maanaam daal gouvernement bi liggéeyuñu, dañoo war a liggéey ndax la mu gis Maroc gisu ko fi. Di leen si ñëw nag si li mu wax ginnaaw bi ak analyse yu am solo yi nga xam ne Sa Ndiogou def na ko ci. Moom Bécaye nag bari na nag ay réponses yoo xam ne jot na ko. Gars yi nag ña ngay wax que ne daal ñu mel ni Bécaye, est-ce que am nañu Maroc? Waaw, loolu tamit wax la. Di leen si ñëw ginnaaw bi ñu dégloo vidéo bi, li mu wax ak analyse bu ama ama am solo bi nga xam ne moom Sa Ndiogou def na ko ci.
Ñi ci des mooy Maroc, gàcce ngaalaam. Ba ma ne cëpp Maroc dama rus. Réew mu rafet set. Maroc dem naa fa ba ñëw, gisuma fu ñuy tuure mbalit. Man de gisuma ko, te dëkk bi set na set wicc, doo fa gis bant bu taxawaalu. Ñu defar seenum réew, defar fay TGV, defar fa train yi, defar raam, gratte-ciel yi jóg, réew ma rafet naat. Noonu la am réew buñ la ko dénkee, da nga war a am jom, réew ma yokku. Te pourtant ñu ne ñoo ma départandoo de. Waaye arrivé de bi nu arrivé Maroc raw nanu. La Senghor doon wax naan l'an 2000 Dakar sera comme Paris. Maroc, Casablanca, Tanger, Marrakech, Rabat, ñooñu ñoom ñoo raw nañu Paris. Man nekk naa biir Maroc, xaw ma ndax Maroc laa nekk wala France laa nekk. Wala man fu ma nee nii New York laa nekk wala fan. Dëkk yooyu sax gënunoo set Maroc, dëkk bu set. Et puis ñun ak ñoom dañoo yàgg. Bu nu kenn booleeg Maroc, Maroc jotewunoo ak yéen dara, dañ doon xëccoo. Booy xëccoog sa doom sax, boo sañoon yaa koy gañe. Sa doom boo neen wure, boo sañoon yaa koy gañe. Loolu dong la. Waaye yéen gàcce ngaalaama, organiser ngeen, am ngeen lu xam ni yombul Afrique. Stade yi nga am boo demee France moo fa ne wala yu ko raw. Yi ngeen yor ci stade moo dàq yu France, moo dàq yeneen.
Loolu gis-gisu Baye Assane Mesere la. Alaaji, noo gisee kàddu Bécaye bi? Maanaam da doon ñaax rek ak wax lam fa gis. Waaye li gën a garaaw moo ni mu ni ñoo départandoo. Man nag looloo ma ci gën a rusloo. Man xam nga nit raw la sax garaawut, mais ki nga départandool daanaka moom mu arrivé ba raw lenn ci réewi tubaab yi ci nim ñu ko waxee moom. Mais Sénégal ndeke dugal na caabi oto ji, waaye ndeke coqagul. Waaw.
Waaw, loolu sax njuumte la. Sénégal départ ndowul dëgg réew yu
Ah, Bécaye nag dafa xam de, kii wax na ko de.
Ñu bari Sénégal da leen a jiitu woon. Sénégal da maanaam Sénégal dañu waxoon prip, fekk dañ ko bàyyi mu daw ba ci yàgg ñu jox soog wax prip, ñeneen ñi soog a Waaw, Sénégal am na yu bari yoo xamante ni bi dëkk yu bari yoo xamante ni bi seenuñu ko woon.
Te daw na bu yàgg.
Waaw, seenuñu ko woon.
Voilà, suñu mbaxana mi daa maa ëpp de.
Parce que tey Bu ñu ah.
Faut mu changé ko. Il faut mu changé ko, damaa ëpp. Wóor Yàlla ngi ko gëstu ko rek demal.
Yaa ngi dégg.
Waaw.
Donc.
Maanaam nee nañ ko demal lu yàgg. doog a soufflé.
Waaw, dañ ko Demal bu yàgg ñu soog a lool.
Doog a soufflé.
Waaw, parce que Sénégal jamono yi nga xamante ni bi mi ngi départ boobu, tey jii Corée yi gars yi daw di jëli ji ay oto. Ay Corée du Sud yi boobu Corée.
Départ bi.
Seenuñu.
Ah.
Seenuñu, ñoo ko kii woon quand même, ñoo leen rawoon.
Ban dëkk lañ fi doon lañ fi moo fi doon yelwaan si fii te léegi raw nañu? Am na Éthiopie.
Éthiopie. Éthiopie lañ doon yelwaanal fii.
Allah.
Éthiopie fi mu toll nii seenuñu pëndam. Fii dañ doon dajale kii daan ne ngir dimbali Éthiopie. Temps yooyu koo gis mu yooyu ci télé bi ñaay xoolal éthiopien yi ni ñu Maanaam boo sewoon sax dañ naan oh kii comme éthiopien.
Oh.
Léegi Éthiopie fi mu toll nii volu Sénégal yëpp léegi fi mu toll gars yi ay Éthiopie Airlines la ñuy jël di tukki. Éthiopie léegi boo demee.
Waaw, boo jël Turquie, Éthiopie ngay jël.
Boo demee beneen dëkk la. Waaw, léegi nag li Bécaye di wax nii, Bécaye du ñu fi nekk, peut-être que ni bon xam naa ñi fi nekk sax a tax muy wax wax ji. Waaye ñëpp ñamuy wax mooy ñu fi jóge.
Ñoom lay wax.
Waaw, ñoom ñooñoo moom.
Waaw, ñoom lay wax kay, dama ci d'accord ak yow, waaye du ñii.
Waaw de, ñoom, waaw, ñoom ñoo fi jóge.
Waaw, lay waxal.
Ñoom moom wax ji.
Waaw.
Parce que ñoom ñoo waroon a defar. Non seulement defaruñ. Ñooñu ñoo yàq li nga xamante ni bi daanaka mooy dëkk bi.
Ndeysaan.
Comprendre nga? Parce que bu fekkonte ni depuis bañ leen joxee réew mi ba nëgë ni def nañ lu defaru, problème du am. Mais xoolal, gis nga BRT bii ngay gis nii, BRT yi yëpp léegi ñu paan. Ah, mais oto dafa soxla daw. BRT balaa muy yangar yangar yegg dañoo war a daw. Ah, du kii baa ngi nii, dañ ne li muy daw dafa gàtt distance. Distance.
War na mën a pousse ba Tivaouane Peulh.
Non, dañoo dawut.
Waa Kër Massar ak yooyu di ko jël benn waaye.
Comprendre nga, même ba ci terre bi dafa am problème parce que dafa soxla daw. Te dawut.
Dawut, waaw.
Diggante bii ñu ko def nii, lekk xaalis bi.
Ah, day yàq organe yi.
Daf koy yàq, dafa war a daw. Si Lamine mës na yor benn oto boo xamante ni Mercedes, oto bi fii Sacré-Cœur dem Sacré-Cœur kii, oto bi dafa jékki-jékki moteur ba am problème.
Ah, ndax dawul.
C'est parce que dawut, oto bi dafa dawut, parce que après gars yi defe naa loolu lañ ko wax, dañ ne ko oto bi dafa war a daw. Te dawut.
Pour roode quoi.
Comprendre.
Ok.
Yooyu mooy yi nga xamante ni bi mooy mbir yi am. Léegi nag dem nga Maroc, gis nga mu set. Waaw, d'accord. Pourtant temps yëpp maître Bamba, ministre de l'intérieur, ci loolu la ne.
Ci la ne de.
Pour setal dëkk bi. Mais pourtant ñooy taxawaat ci plateau yi naan nañ dimbale xale yi nag am yërmande.
Ah.
Démocratie.
Ah.
Waaw, ah d'accord.
Et pourtant.
Ki naan daa war a set.
Maroc Googu dañoo tere yenn yi rek.
Ki naan daa war a set.
Dakkal yenn yi.
Mooy toogaat daan gis nga li ñuy def xale yi.
Loolu mooy li nga xamante ni mooy problème. Maanaam Set, ñëpp bëgg nañ dëkk bi Set, waaye nag pour dëkk bi tegu ci loolu, faaw ñooñ dëkk bi tamit nangu yenn yi.
Yërëm leen xale yi, waaw. set.
Bu ñu jógee pour defar, nañu ko jàppale, daan ne ah nañ defar, ñun ñëpp ñu nangu ko. Bu ñu demee keroog ba benn ambulant taxaw daal di wax ne waaw, lii de wax dëgg fa Yàlla mooy dëgg, parce que ñun fi ñuy lal nii moomuñu ko, te it dañoo war a bàyyi tëli bi. Gouvernement li nga war a waxee mooy nañ leen jéem a xoolal ay espace, parce que loolu rek mooy li nga xamante ni moom la Maroc defan. Fexe na de telle sorte que wut ay espace, yóbbu fa ñi nga xam ne bu ko defee nag ñu daal di centré dëkk bi, am barab yoo xamante ne bi nanguwuñ fa yenn yi. Moo tax loolu te nag naal xamal leen. Nañ bàyyi tamit di dem Maroc rek ñëw di wax kii. Man gis naa keneen koo xam ne benn femme boo xam ne bi ci banlieue Maroc bi la def, di la wan fu gën a garaaw Colobane. Li ñuy wax naan ko ndox yaa ngay walang walang yi. Man bi ma njëkkee dem Màkk, ñëw Médine, moo doo ngi nii. Makka bañ demee ca kii ba jàdd, ndox yay wala ngaan kii yey siit.
May xeb-xebi.
Billaay te mais buñ la wanee yenn bërëb yi, danga naan fii Màkk, macha Allah kii.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Mais tey boo demee, ñun dañoo nekkoon Médine, gisuñu weñ. Boo filmé Médine ne xoolal lii. Gisu amul weñ. Mais boo demee Màkk.
Am na fu kii daal, am na fu doy waar.
Kii yéen ndox yay wala ngaan.
Wetu kër Abu Jahlin.
Kër Abu Jahlin, xam naa wetu kër Abu Jahlin la ndox yay wala ngaan. Comprendre nga, c'est que nañ bàyyi rek cadre dëkk bi, dem ci benn kii rek tamit daan ne dëkk ba nii la mel, parce que man gis naa vidéo yoo xamante ne bi même ba ci Dubaay gii ñu lay wan, am na mooy façade bi lañ lay wan rek.
Oui.
Dafa am diggante bu ñu lay, mais am na côté yoo xam ne bu ñu la fa wanee ne la fii Dubaay la, nga ne non fii du Dubaay.
Dakar Dakar Fii am na ci foofu boo ko wanee dañ ñaan Tabarkàlla.
Voilà. Donc loolu la.
Oui.
Pareen saa yi nañu bàyyi nag dem ci yenn kii rek daal ne daal di commencé kii.
Macha Allah.
Daal di commencé tagg, daal di commencé loolu. Mais en tout cas dëkk moom war na set. Nit ña nag ñooy tax dëkk ba, parce que nit ña ko dëkkee. Ñoom ñoo war a am yenn comportement yi. Yor lekk fii sa banaana sànni ci mbedd mi. Dëkk bi bu taqee yow.
Tabarkàlla.
Donc am na yu bari yoo xam ne bi nit ñi war nañ ko jombale seen bopp pour dimbali nit ñi. Mais tamit yi nga xam ne mooy kiiw poubelle yi aussi tamit dafa war a am. Bu ko defee nit ki du am lay. Yooyu yëpp dafa war a am.
Dañ koy sàcc de.
Waaw, xam nga tamit fii nga fiy teg kiiw poubelle ñu Xam nga tamit
Dañ koy sàcc, waaw. Am na bu ñu tegoon fii nii, dañ koo mujj yeew chaîne bu rëy fii wetu Walfadjri.
Xoolal loolu.
Bi ñu fi tegoon dañ ko mujj def chaîne bu rëy.
Waaw.
Pour yeew ko ci pot lampe.
Si géttu jur gi fekk ko fa de. Géttu jur gi du ko
Ayca.
Yaa ngeen jëf mbokk yi, mu ngi noonu, analyse yu am solo, jàngat yi nga xam ne dégg ngeen kii di Sa Ndiogou daal di koy amal ci sortie bu Bécaye Mbaye. Moom Bécaye, comme li mu wax que ne daal Sénégal maanaam dañoo tardé, te boo xoolee Sénégal moo njëkk sax départ réew yu bare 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 bari, te réew yu raw nan ko. Am na ñoo xam ne nag moo yooyu réew ñoo daal di départandoo. Loolu daal daal dinay nekk loo xam ne mbokk yi daal dinay jéggi dayoo si li nga xam ne nag daal dinay xew. Moom Bécaye Mbaye li mu wax nag si benn côté c'est vrai, dëgg la, waaye comme li Patriotes yi ñu si bari di réagir rek di wax que ne daal ñu est-ce que ay Bécaye Mbaye ñu ni mel am nañ si ay réewu Maroc ak yeneen i réew yu ni mel. Waaw, ñàkk a développé wu Sénégal daf si bokk mu am ay nit yoo xam ne daal mën nañ ne jariñuñ seeni réew si benn côté. Li gars yi di wax ne robinet yi moo tëj jamono bi, moo tax ku nekk ngi génn di àddu di wax, ndax la nga doon am amatoo ko. Tax na nag ngay génn di def ay sorties yoo xam ne daal mateesu ko, sorties yoo xam ne bi fi nguuru ku Macky Sall di nekk, gouvernement bu Macky di nekk, am na ay sorties yoo xam ne daawuñu ko def, mësuñu ko def. Léegi nag buñ demee bay def sortie yi ci gouvernement bi, lan moo xew, lan moo bees ba tax ñu commencé di changer, lan la? Dégg ngeen Sandiogou ak jàngat yu am solo yi nga xam ne mbokk yi daal dina koy amal ci mbir mi nga xam ne nag daan nay xew. Tey nag mbokk yi dañu yeewu ak naqar ak tiis, naqar boo xam ne daal sunu mën nañ ne mbokkum sénégalais bu daal di faatu, boo xam ne nag doon na yëngu ci wàllum théâtre, ñu koy wooye Halima Gadji. Ñu ko ñaanal suñu borom yërëm ko, xaare ko àjjana. Moom nag ab artiste comédien la woon. Moom nag daal dina faatu bi muy am 36 ans. Moom sénégalais bii nag amoon na nationalité Maroc ak Algérie. Waaw, maanaam daal yaayam lañ wax ne daal mooy marocain, marocain algérien, baayam di sénégalais. Xaw nañ ko gëj a gis nag lool ndax dafa tawatoon. Ginnaaw bi nag si la ñëwaat. Moom mannequin bi siiw na lool nag si série Maîtresse d'un homme marié, waral mu jël prix de meilleure interprétation féminine au Sotigui Award 2020. Ñu koy ñaanal sun boroom subhaanahu wa taala daal di koy yërëm moom Halima Gadji, te jéggal ko, xare ko àjjana ak mboolem jullit boo xam ne rek daal dina la fay fekk. Mu nekk mbir moo xam ne démb lañ jot ci information bi. Ay mbokkam sax nag daal nañuy def postu dëggal ak faatoom. Kon ñu ko ñaanal Yàlla yërëm ko te xaare ko àjjana.